Kon jigéen ci néegu sëyam nay liggéeyal doom ya mu am. Mama Koddu andi nga ndam, yaayu Seex bu wàcc nga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo, di ziyaara, di ndokkeel, di baalu xàq tey baal xàq, waaye ci turu xalifatul aam li tariqatil qadiriya, muy Cheikhul Bekkaay Ibnu Cheikhul Bekkaay Ibnu Cheikh Abu Muhammad al Kunti, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla dëgëral ko, yen wi nga xam ni Yàlla teg na ko ci kawam, Yàlla tiyel ko ko ba mu woyof, ba naal bi nga xam ni mag ñi naaloon nañ ko fi, moom mu ñëw tegaat ci seen kaw naal yooyu, Yàlla mottalil ko ko bi barakati Cheikh Abu Muhammad al Kunti. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo safoo Ndiassane TV ba tey, xam naa ne duñu présenté wu, ndax ci lañu bokk, te ku ñu gisit dina xam ni mbiri kër gi rek moom moo ñu yëkkati. Waaye xew-xew dafa ñëwaat, ñu ne xew-xew bu xew-xewu kan la? Ñu ne tey duñu wax ci Cheikh Abou Mouhamad Kunta, waaye duñu wax ci maam Cheikh Bounama, duñu wax ci kenn, waaye ci genn jigéen la ñuy wax boo xam ni jigéenuk lislaam la, muy soxna Koddu Jóob. Ñu gën ko xam ci Fatma, ndax turam dëgg-dëgg moom mooy Fatma Jóob, waaye Koddu Jóob gi xëy na moom moo gën a siiw, moo tax ñu ubbee ko noonu. Waaye soxna soosu ñu koy waajal bis nag fii ci Njaasaan, insha allahu rabbi, at mu jot ñu koy def, Cheikhul Bekkaay Kunta, ñu gën koo xam ci Bekkaay Abidin, di ko taxawalal bis muy le 8 mars, mu tombeek bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel képp kuy jigéen ci àddina. Waaye soxna soosu, bu ñu delloo ginnaaw tuuti, dina nu xam ni mi ngi juddoo ci dëkk bu ñu naan Baljaal, mu nekk fii ci Kajoor, ci wetu Ndànk Naar. Waaye mu ñaari gor sekk ko, ñaari buur sekk ko, waaye ñaari nit ñoo xam ne ñu bàyyi xel ci réew mi sekk ko. Kenn ki di Ngoone Isaa Faal, waaye keneen ki di Saa Xewar Fatma Jóob. Te ñoom ñaar ñépp, boo leen xoolee, da ngay gis ni ay doomi buur lañu. Kon soxna si moom ci boppam doomi buur la. Waaye loolu yitteelu ma, ndax li muy doon doon doomi buur, dafa jël njureelu buur gi teg ko ne bàyyi lépp dem jënde loolu ak taalube. Ci kan la jëndee taalube? Ci kan la ñëw ngir tarbiya ko? Ci kan la ñëw ngir topp ko? Ci kan la ñëw ngir dundam gépp mu sonnal ko ko, ngir ëllëg Yàlla jox ko njaboot boo xam ni bu fi jógee, fu ñu mën a nekk ci àddina, bu ñu àddoo dinañu xam ne àddu nañu, bu ñu àdduwul sax, gox ba ñu nekk dinañu yëg ni fii kat njabootu soxna Koddu Jóob ñi ngi fi ak sunu maam Cheikh Bounama. Waaye soxna si, ndax bi muy bàyyi ko kër way juram, ñu koy jox naar bi muy dem sëy ji fi nga xam ne moom mooy Ndànk Naar, boole nañ ko ak li nga xam ni moom mooy lu tolloog 13 jaam ci ay góor ak ay jigéen, maanaam 13 ñoo xam ni ay jaam lañ ci yooyee jamono, ñu boole ko moom ngir lan? Ngir ñu ñëw di ko sonnal, ngir ñu ñëw di liggéey liggéey bi nga xam ni moom la soxna si waroon def. Waaye ñu boole kook li nga xam ni moom mooy géttu xar, jox nañ ko soxna si mu yóbbaale, jox nañ ko géttu bëy mu yóbbaale, jox nañ ko géttu nag mu yóbbaale. Lépp loo xam ni bàyyi ma la, bi muy dem dañ ko cay jox gétt moom soxna si mu yóbbaale. Waaye la gën a doy waar, bu doon daa dem jël jaam ñi ne leen sàmm leen gétt yi, bu boobaa sax nga ne kii tarbiya andiw ko fa. Waaye bi mu yegsee, waxuma la boppam, dafa ne rëpp ci kanamu naar bi di maam Cheikh Bounama, ne ko waxuma la jur yi ma indaale, waaye man sama bopp te nga xam ne bakkan moom moo gën a foor, bakkanu doomu aadama moo gën a foor bakkanu jur, jox naa la sama bakkan bii, te it yeew naa buum ci sama baat bi, sang bi fu la neex nag ma jëmee. Waaye li ma andi yépp poñetu àdduna la, te loo ci soxla rek wax ma, ma jox la ko. Loo ci soxlawul it, li ma ci war a def dinaa ko def, te lépp ci yow lay dellu. Noonu la soxna si jàppoo, commencé ci nag yi di rayal maam Cheikh Bounama. Saa yu sang bi xawee xiif, mu rayal ko, sang bi xewlu, waa dëkk bi xewlu, ba nag ya jeex, mu ne comme nag yi jeex na, naa toxu ci xar yi.
Mu jàppoo noonu xar yi ba xaree jeex, mu ne comme xar yi jeex na, naa tuxu ci bëy yi. Jàppoo noonu bëy yi ba bëy ya jeex, mu ne comme bëy yi jeex na, naa tuxu ci kanaara yi. Jàppoo noonu kanaara yi, jàppoo noonu ganaar yi ba mu jeexal tàkk. Looloo waral yenn saa yi booy bàyyi xel ci waykat yi, ñu naan léppam da koo jëloon jox ko ki nga xam ni moom mooy maam Cheikh Bounama. Waaye jaam yooyu nga xam ni boole nañ ko moom muy 13 jaam ci ay góor ak ay jigéen. Bi mu ñëwee dafa jël góor ñi ne leen dee leen toppatoo ki nga xam ni moom mooy sëñ bi ci ay service am, dee leen ci nekk ak jur yi. Ñaar yooyu rek laa leen sos. Mu ne jigéen ñi kat yéen dee leen xewlu gi nga xam ni sëriñ bi moom moo koy xewloo, man ak yéen ñooy bokk di toppatoo li nga xam ni moom mooy xewal googu. Waaye la ca gën a doy waar, moom soxna si, saa yu sëriñ bi nekkee ci kurusam, nekk ci ay nawaafilam, moom da ngay gis ni soxna si dafay jóg topp ci ginnaaw sëriñ bi. Bu ñu demee ba fajar gi jege, mu génn ci biti dem wut ànd, wut fourne, boyal ba mu yànji, daal di teg, jël satalay, jamono yooyu satalay weñ moo am, mu def ci ndox teg ci kaw taal bi, ñëw nag toppaat ci ginnaaw sëriñ bi. Ndax loolu lu ko waraloon mooy sëriñ bi dafa amee woon seddat boo xam ni dafa nekkoon ci yaramam, te yooyu daf ko daan faral di bëgg, muy yu tàng yooyu, ndox mu tàng mi. Bu demee jàkka ji ba ñëw, da daan toog ci fourne boobu ngir jaaru ci. Waaye ci histoire sax nee nañu même sëriñ bi bu daan dem waxtu lay bu mësaan jot, nga xam ni lay bi day wàcc, da daan sonal sëriñ bi trop. Da daan teel a yeewu, bu yeewoo taxaw, ñëw taxaw ci buntu néegu maam Cheikh Bounama di xaar sang bi mu génn. Bu sang bi génnee lay yëkkati parasolam tiim sang bi, àndandoog moomu ñuy dogat dogati jëm fa nga xam ni moom mooy jàkka ja ngir julli li nga xam ni moom mooy fajar. Bu ñu yeggee mu lem li nga xam ne mooy parasol bi wéer, sëriñ bi dugg ci biir jàkka ji. Moom am na taatu garab bu nekkoon foofu, mu jël si yaadam lal. Bu sëriñ bi jullee fajar ba pare, balaa sëriñ bee génn mu ñëwaat taxaw ci buntu jàkka ji ngir xaar sëriñ bi génn, mu teewaat parasol bi noonu ànd ak moom jëm fi nga xam ni moom mooy ca kër ga. Ba noonu ci tarbiya bi nga xam ni mi ngi ko daan tarbiya sëriñ bi, du deñ di tarbiya sëriñ bi, du deñ di tarbiya sëriñ bi, ba bis sëriñ bi ci boppam moom moo aalu, daan na ko: "Soxna Fatma, yow de bu fekkoon ni tàndarma laa, ma ni lekk nga ma ba ma desee li nga xam ni moom mooy xoox bi, maanaam dara desatul ci man, lépp lu ñu war a tarbiya ci man jël nga ko." Waaye noonu ci biir tarbiya boobu ci la maam Abidin juddu, moom mi nga xam ni moom mooy taawam nekk foofu ci nag. Ndax maam Abidin, bu ñu fàtte ni moom mi ngi toog ci xilaafa ndànk 6 fan ca la toog xilaafa ndànk. Ndax bi Cheikhul Bekkaay génne àddina, da daan wax ni bu leen ma wax, bu leen ma xoolee Cheikh al Bekkaay de, na ngeen xoolee xalifa mii Cheikh al Bekkaay, ndax man dafa am lu may setal sama yaram rek, te sama mag ji du ma rawee dara. Moo tax 6 fan la ñu magante, la ñu rawante. Bi mu génne àddina, maam xalifa jël li nga xam ni moom mooy xilaafa gi. Moo tax sang bi noonu la ko daan waxee, naan ko kat lépp loo xam ni ak wilaaya la, lépp loo xam ni ak mbubbug wilaaya la, yow soxna si tarbiya nga ko ba Yàlla dogal na ni lépp mi ngi ak yow. Waaye sa taw bii di maam Abidin moom kat jël na lenn la, waaye maam xalifa jël na lenn la, waaye am na ci loo xam ne yow mii kat sang bi, soxna si da nga koo tarbiya tarbiya mën nga dugal sa suufu gaal, waaye di xaar sa doom joo xam ni sax ñëwagul sax tarbiyaal nga ko ci wilaaya googu. Kon ci noonu nag la maam Cheikh bu Mouhamad gane àddina, daal di ñëw donn li nga xam ni moom mooy waajuram wu góor, waaye donn li nga xam ni moom mooy waajuram wu jigéen. Te demoon na ba sang bi ne ko: "Soxna Koddu Jóob kat, yow sa njaboot fu ñu mënti ne, bu ñu wootee dinañ leen déglu, bu ñu wootewul dinañ leen déglu. Même bu dee dañoo bëgg a làkkatu, ay nit dinañ jóge ci àll ba ñëw feeñal leen, ndax li nga xam ni tarbiya nga ma ko ak li nga xam ni man ñaan naa ko mu jóge ci man ñëw ci yow soxna si." Kon noonu la soxna si nekkoon di dund ak ki nga xam ni moom mooy maam Cheikh Bounama, ba suñu maam jooju nga xam ni mooy Cheikh bu Mouhamad Kunta gane ci àddina. Dégg nga ci histoire sax am na ñu ne maam Makoddu Diop ñëw na ba Njaasaan sax fekk fi ki nga xam ni moom mooy suñu maam Cheikh Abou Mouhamad Kunta. Kon da ngay gis ni soxna si ni mu tarbiya woon naar bi, amul lenn loo xam ni diine daf ko dàq, amul lenn loo xam ni maanaam, parce que dafa daan dund charia. Te lu gën a yéeme mooy doomi buur la, waaye bi muy dem ci naar bi dafa xaafis la, dafa mokkal alquran ba pare doog a ñëw nag ci naar bi ngir naar bi mottali ko li nga xam ne moom moo des ci digganteem ak boroomam. Kon noonee la ci njaboot gi juddoo, njabootam muy maam Abidin, muy maam Khalifa, muy maam Cheikh bu Mouhamad Kunta. Ku nekk xam na ni ci ahlul kunti yu liggéey bañ ca liggéey ak wilaaya ba nga xam ni Yàlla mayoon na leen ko.
Kunta yépp la Yàlla may, waaye nag ñooñu moom Yàlla baddil na leen baddil goo xam ne du ñu ne baddilu ko kenn, waaye ñoom daal xam naa ni Yàlla baddil na leen, te lépp seen wayjur wu jigéen moom moo ko waral ngir tarbiya bi nga xam ni mi ngi ko doon tarbiya suñu maam Cheikh Bounama. Tey nag moom moo xewle, moom moo tax ñu wax ci moom, ndax mag ñi koo jël ci moom rek danga naan kii rek moom moo liggéey. Tey bu keneen xewle woon boo waxee ci moom dañ naan soxna Codou Diop liggéeyul dara. Bu keneen xewle boo waxee ci ko dañ naan diw liggéeyul dara. Waaye comme tey nag moom moo xewle, ñu koy waajal fii ci Ndiassane muy le 8 mars incha Allah, di tombeek dimanche, Cheikhul Bekkaay, ñu gën ko xam ci Bekkaay Abidine Kunta, di ko taxawal. Kon loolu lañ doon ñëw ngir bëggale ko ñi nga xam ni ñoo safoo Ndiassane TV, ngir bëggale ko ñi nga xam ni bis boobu rek moom moo leen tax di jóg, ngir bëggale ko jigéen ñi nga xam ni bëgg nañoo xam soxna si te xamuñu fan la ñuy jaar ba xam ko. Waaye nag lii lancement la, film bi mi ngi ñëw le 8 mars incha Allah. Ku ci bëgg a xam lu leer ak soxna si nan la nekk woon foofu dëgg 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 dëgg, na nga teew Ndiassane incha Allahu rabbi. Boo ci teewee di nga dégg loo xam ni mosoo koo dégg, waaye di nga yëg loo xam ni mosoo koo yëg, waaye di nga gis loo xam ni it mosoo koo gis. Ñi ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp xaq, di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki diaspora bi, mbokki àdduna, mbokki taalibe, seen mbokkum taalibe di Serigne Bekkaay Abidine Kounta mooy yëkkati kàddoom di ko toftal ci kàddu Serigne Ndiassane Cheikh bu Mohamed Kounta. Ñu koy ñaanal Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi. Comme ni mu ko waxee, dañoo ñëw nag ci kàddu xalif général Qadiriya Cheikh al Bekkaay Ibnu Cheikh al Bekkaay Ibnu maam Cheikh bu Mohamed Kounta. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi ay waajuram naaloon, magam ji naaloon ko, yal na Yàlla may ko mu mottali naal yooyu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh bu Mohamed Kounta. Ñu ñëw nag ci jàmbaar islam muy soxna Codou Diop. Sëñ Ndiassane wax na leen ko, soxna Codou Diop dina moo gën a siiw, waaye soxna Fatma Diop la tudd, waajuram saa xewar la tudd. Kon maanaam nguur ga mu doon ak lépp taxu ñoo wax, duñu mën a wax ci soxna si, waaye li ñuy wax daal mooy ñu ngi woote appel ci ndigalu xalif général Cheikh al Bekkaay, Yàlla na fi yàgg te wér, ngir ne bu samdee bu ñu fanaanee ci bisu Cheikh bu Diop bi ba bët set, dimanche ñu ngi koy mottalee ci bisu soxna si. Ma wax ni moom la ñu def marraine ci àdduna bi yépp, ni soxna si mooy marraine ci bisu 8 mars boobu nga xamante ni jigéen ñi ñoo ko moom. Ki ñu ko jox nag ni moom mooy marraine bi, yelloo na ko, yelloo na ko ci biir ak ci biti. Kon ñu ngi wax ñëpp bu dimanche le 8 mars, ñu ngi woo ñëpp ci ndigalu xalif bi, di xamal ni kaamil yi tàmbale nañ ci ba fii may wax ak yow nii, jotagum nañ ci ay yenn lim ci kaamil, ak yenn lim ci ay suuratu Yaasin, ak yenn lim ci ay salaatu ala nabi yu ay nit def ngir ñaanal ko soxna si, waaye ngir ñaanal ko sëriñam googu di maam Cheikh Bounama, waaye ngir ñaanal ko ñetti jàmbaaram yooyu ak njabootu maam Cheikh Bounama yëpp, muy maam Zeynel Abidin, Cheikh al Khalifa, maam Cheikh bu sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ñuy ñaan Yàlla Yàlla daaf si barkeel. Kon ñu ngi jox ñëpp rendez-vous muy dimanche incha Allahu rabbi, ci sama ndigalu xalifa tamit di Baba Ahmed Kunta, ci la ñu sukkandikoo di def lii. Ñu nit defuñu ko ngir dara, bis bi bisu ñëpp la, ñëpp lañ ko bokkal, ndax soxna ci maam yi ñëpp la, maam Cheikh bu maam yi ñëpp la, maam Khalifa maam yi ñëpp la, maam Cheikh Bounama maam yi ñëpp la. Xëy na Yàlla ñun la yenkamte laayal xel mi ngir ñu di ko def, waaye moomuñu ko. Ubbi nañu suñuy bunt ci biir ak ci biti, di ci woo ñëpp nag. Ku si mën a jàpp daal nga ñëw jàpp, ndax mbir mi bëgg nañu mu ëpp dimension bi mu toll. Ñu ngi siy soox nag ndànk-ndànk, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla taxaw. Ñuy woo waa diaspora bi, di woo waa Belgique, di woo waa Amérique, di woo waa France, waa Italie, waa Espagne, partout si monde bi ñu ngi leen di woo, waaye rawatina Mauritanie, rawatina Mali, rawatina Gambie, rawatina Guinée, rawatina Ndakaaru, rawatina Bargny, Thiès, Tivaouane ba Ndiassane gi. Ñu ngi woo ñëpp ci ndigalu xalif bi. Ñuy wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla, yal nañ ko fekk tetal ko ci barke Cheikh bu Mouhamed Kounta. Jërëjëf.
Kon jigéen ci néegu sëyam nay liggéeyal doom yamu am.
Mama Koddu andi nga ndam, yaayu Seex bu wàcc nga.